Deful politique. Xëy na daal man daal ndaw si damaa yaakaar ne dañ ne ko sa baay moo moomoon FONGIP, da nga ko fee doon. Maanaam dafa yaakaar dafa ñëw Ousmane Sonko ak Diomaye ne ko yow kër gii ñu la dénk.
Est-ce que jàpp ñu ne par exemple képp ku nekkoon ci structure yooyu dangaa far ci APR?
Non, xam nga moo tax, parce que ñi xam nga luy problème bi, Pastef ñoo bon xol.
Diit waay.
Waa si dañoo bon xol, parce que lii bon xol rek moo ko mën a def, mooy fekk ay say nawle, say moroom jigéen di liggéey, nga ñëw dàq leen. Te ñaar doon nga feeñagum de, te ñëpp nag dinañ leen dajale, présenté leen Sénégalais yëpp xam ne ñii ñooy def seen liggéey. Xale bu jigéen bi master la am.
Coow li de bëri na ndax maa ngi gis tamit waa poste yi ñu ngi génn ñoom itam xam naa dinaa ci ñëwaat ëllëg.
Yàlla xam na ne moo gën a diplôme ndaw Attention de. Directeur bi, directrice bi, xale bu jigéen bee ko gën a diplômé, moo ko gën a jàng. Liñ ko fa tegee nag ñun xam nañ duñ ay caaxaan. Kii dafa demoon jàngi Canada, la ko fa dal yëpp xam nañ ko, duñ ci duggugum nag. Te gis nga entamé na nag loo xam ne wallaahi du sedd ci moom. Parce que nag xam nga ñun bugguma di harcelé wu ci jigéen. Man jigéen yéen yi ma la ko xamalee sax damay suturaal, mais du ma nangu jigéen ñëw di yàq moroomu jigéenam wala di yàq avenir benn jigéen, du ma ko nangu. Bu ngeen fàttali ko bi ñuy toj oto Sonko bi, su ma juumul mooy ndaw sos ne woon ci ginnaaw naan prési prési, ndaw saa ngi nii, mu ngi nii, moom lañ jox FONGIP. Am li mu fa ne maanaam coow li man dama kaa yàgg a dégg, waaye nag dafa laal laalaake. Du ma nangu benn jigéen ñu lay toroxal ci réew mi, waaye tamit du ma nangu benn jigéen jël sa pouvoir di toroxal say moroomu jigéen. Boo ko defee nag zaahir ak baatin ma xeex la, te dama lay préciser saahir ak baatin ma xeex la. Te nag maa ngi ciy tànkam tànk lii mu jugtee bawu ko, xam ne kër gi doon na ko ci ndeyam, doon na ko ci baayam, doon na ko ci maamam, du ndono, du luñ miraas jox ko wàllam. Décret moo ko fa teg, dafa fekk boroomi contrat indéterminé. Kon am te moom demande d'explication rek. Ndaw li nga ci nga xam ne kii jubul mooy demande d'explication rek, retard rek, retard. Yow retard rek nga ba dàq ñëpp, amul kenn ko ne faute lourde. Retard kañ nga nekk faute lourde? Ma ne président Diomaye laay interpellé direct nag. Am na loo xam ne kenn du ko nangu. Réew mi kenn dondu ko ci sa baay, kenn dondu ko ci sa ndey. Ñëpp dañoo ñëw par carte fal ñëpp. Senghor carte, Abdou Diouf carte, Ablaye Wade, Macky Sall, ñoom ñoo dañ leen a fal. Ku ci nekk dañ laa votel nga falu. Amul kenn ku ñëw ñun la sa baay kat moo fi bàyyi woon réew mi jëlal doon, amu fi. Kon réew mi dañ koy teg ci yoon. Te Diomaye nee na mooy seefe ñëpp. Nomination Samba Ndiaye lañ ko ca waxoon daa bañ ne du ma ko dàq ndax compétence. Léegi nag xamal ne compétence bi nga faloon Samba Ndiaye, am na ñoo am seen compétence lañ leen fale. Ay gone yu tuut yu juddu démb ñëw par décret moo leen fal. Xaw ma lan moo leen sax fal, xaw ma lan moo leen fal. Ñëw nañ lay cëpp di leen dàq, te ñi victime yu mel dafa bari. Waaw, Omar Diagne nag man awma lu ma koy wax, wax dëgg Yàlla. Omar moom dama lay wax ne ñett ñii lu nu def, lu ñu man di def, duma leen ko jiiñ, Jomaay laa koy jiiñ. Mooy kilifa ba ci visa ya, général Birame Diop mi ñu jiiñoon terme sidd ak Omar Diagne. Wax dëgg Yàlla amul lu ma koy wax. Omar Diagne ndegam bam saaga sëñ Touba ak ñoom ma Alaaji maa lañ ko dàqul, du ay tirailleurs yi tax ñu koy dàq nag. Ndegam ñee ñoo ko porté plainte di sëti sëñ Touba, kenn faalewu leen. Kon nag ay sëti la joor xaw ma Mbaba Jaxu baag yooyu bay boo jël seeni plainte lem ba mu jekk dem dugal ko seen tiroir, noppal seen bopp. Nañ def ni ma def Omar Diagne. Omar Diagne daal comme Yàlla dogalul ngeen ñu mën a jàkkaarloo ci mbedd mi jëflante, da ngay toog rek toog seetaan. Ndax Jomaay nëbb na ko ba pare, Jomaay teg na ko fu bakkane, tafam nekk ay gendarme fa nekk. Bala ngaa dem ci kaw Omar Diagne moom seen kaw ngay jaar ba pare. Kon mbir mi leer na, Omar Diagne lii bu nekkee Jomaay ko ci bàyyi. Waaye nag lu mën a xew, Omar Diagne ma gënal Jomaay de ak Sonko. Ndax Omar Diagne moom wane na fi, wane na man nii laa mel, wane na ak yàquteem, wane na ak lu ko saf, wane ne bugguma la, Maam Alaaji Maalik gëmuma la, tirailleurs yi gëmuma leen, yéen gëmuma, yéen kilifay réew mi, ñi kenn réew mi gëmuma ci dara. Te da koo wane assumé ko. Man nag noon bi ñëw ne ma bugguma la, kooku laa gën a respecté saay-saay bi ànd ak man guddeeg bëccëg di ma siiñ ay bëñ te fekk bugguma. Kon Omar Diagne wane na ne moom ñii buggu leen, gëmu leen. Ña ko nommé nag ñoo moom ñoo bokk gis-gis, ñoo bokk bëgg-bëgg, ñoo bokk jëmukaay, moo tax ñu mën a ànd. Pastef moom ku bokkut ak ñoom gis-gis, bokkut ak ñoom jëmukaay, bokkut ak ñoom noo mel, doo ànd ak ñoom. Ba ci transhumance yi sax ñoo Pastef bokk jikko, moo tax ñu mën faa nekk. Te tirailleurs yooyu ñuy saaga, muy saaga, ñoo ko gën, gën ko dayo, gën ko juddu, gën ko baax. Parce que nag France bi nga xam ne si dafa colonisé woon, bi nga xam ne si Allemagne yi ñu ngi leen bëgg a sonal, France bi mu ñëwee fii wut si wàllu, mais dafa am ñoo xam ne Serigne Touba moo leen joxe ñu dem. Am na ci ñoo xam ne Serigne Touba moo leen joxe. Serigne Touba dafa bokk ci làmb sax ci poosam, jël alal jox tubaab yi, wala bokk làmb ci alalam, ndax Serigne Touba mu toon poos, jël ko jox tubaab yi ne leen jàppale leen ko. Ay nit, maam Alaaji Maalik ak bépp kilifa bu fi nekk jël nga nit pour jàppale leen. Léegi Omar Diagne nag nee na ñooñu lam ca teg sax du ma ko wax, moom dafa mas a ñaawi wax, waaye nag Jomaay la neex.
Ndax Diomaye ko fa teg, jox ko feu vert, jox ko décret, jox koy garde corps, tax ku ko neex mu saaga. Jàppal ne nag ku Omar Diagne saaga, saaga wala Diomaye moo la saaga. Na ngeen ko xam nag, ku koy porte plainte na nga porte Diomaye, ndax moo ko fa teg. Omar Diagne di wax artuwu ko.
Ci jamono joo xamante ne le président de la République a honoré ñi nga xamante ne ñoom ñooy les tirailleurs sénégalais, invité ay hommes d'État yu ñëw participer ci cérémonie boobu, ay nit yoo xamante ne ñu ràññeeku lañ. Tey président bu génnee wax li, moom mu wax le contraire tey jii li président de la République wax.
Est-ce que man sama wax ji ma waxoon fii dem seen xel demaatu ci? Nee woon naa leen problème tirailleur dañ koy politiquer. Est-ce que Diomaye gëmoon na loolu mu doon def? Question baa ngi noonu nag. Diomaye journée boobu mu demoon Caaroy, ndax gëmoon na ko? Ndax lu mu gëm la, lu mu dund? Loolooy wax ji. Ndax bu doy lu mu dund, Omar Diagne du def lii, kon dàq na ko. Lu leer laa leen di wax nag. Fekkee Diomaye tirailleurs yooyu mu demoon di leen sargal, gëm na ko, defu ko ngir politique, du Omar Diagne du fa fanaan. Mais bu fa Omar Diagne nekkee ba tey jii, gisagoo benn décret bu ko wàccee, xamal ni Diomaye gëmul loolu. Parce que nag en tant que chef de l'État, doo gëm li nga gëm di ko doxal. Jël sax bis bi sax Diomaye nee na bu ñëwatee nañ ko màggal. Omar Diagne ne ko bis boobu jër te màggal, ndax ñi ay traître lañ. Bu fekkee Diomaye loolu mu wax gëm na ko, wallaahi day dàq Omar Diagne. Bu fekkee nag gëmu ko, kazalika xam leen ne Omar Diagne ma nga fa ba léegi. Loolu rek doy na, doy na de, loolu rek doy na seetlu. Bu fekkee Diomaye gëm na bis bi, feetu ko, gëm ko rek moo ko taxoon a jóg, ak honoré leen ak delloo leen njukkal, Omar Diagne du fa taxawaalu. Lii koy maa la ko wax, la ma leen waxoon. Diomaye bu doon ku fonk mag ñi la, ku bëgg magi diine yi la, ba Omar Diagne waxee ci ñoom la koy dàq. Ci tirailleurs yi nag laa koy waxaat, bu fekkee gëm na li mu def keroog, day dàq Omar Diagne. Bu ko gëmul nag, xam leen ne Omar ma nga fa ba tey.
Très bien. Merci beaucoup. Alors Ahmadou, est-ce que tey jii mënuñu jàpp ne peut-être que ne Cheikh Oumar Diagne, il a confondu l'histoire bi nga xamante ne mooy les colons yi ñu doon utiliser ci 17e siècle jëm ci seen implantation en Afrique pour ñu implanter wu saxal fi, wala ñuy doon de di jaay sunu maam yi woon, genre ñoom Lat Joor ak ki nga xamante ne moo di Albouri, tey ak ñii nga xamante ne dañ leen utiliser woon ci ay infanterie jëm ci li nga xamante ne moom mooy di xeex ci wetu tubaab yi pour indépendance?
Waaw Fatima, man de su ma amoon sañ-sañ, su ma amoon li ma gënal, waxi Cheikh Oumar Diagne, su ma amoon li ma gënal, du ma ko waxati.
Très bien.
Mais bon, bref, comme ay waxam la, dinaa si wax. Comme on est obligé ñu wax ak sénégalais yi. Parce que waxee Cheikh Oumar Diagne, comme li ma la waxoon, man du ma bett. Man lu Cheikh Oumar Diagne wax ci Sénégal gi du ma bett. Da day sax dama jàpp ne Cheikh Oumar Diagne waxagul. Man dama jàpp ne waxagul. Nañu xaar tuuti, dina waxaat. Dina gën a wax.
Maanaam ci logique am la nekk nga bëgg a wax.
Waaw, ci logique am la nekk. Ku xam Cheikh Oumar Diagne dégg ni muy waxee, ku xam Cheikh Oumar Diagne yàgg koo suivre, xam na ne waxagul dara. Et puis li gën a doy waar mooy Cheikh Oumar Diagne bii moom lañ fi nit ñi doon jaabaa jonge ay weer si ginnaaw. Fan la mujjee? Mooy France daal di xideen, kenn wax ko dara. Moo xam su njiit yi nga xamante ne ñoom ñoo moom mën si moom dara, moo xam le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala le premier ministre Ousmane Sonko, kenn dégguñu àddu si moom. Kon tey bu ñu waxee ne Cheikh Oumar Diagne moo wax lii, ku mu bett rek daa fekk boobu xamoo kuy waaja, wala yow xamoo li nga xamante ne mooy ñun li ñu xam mooy waxoon nañ la ne ak li fi xew. Ñi nga xamante ne dañuy ànd ak seen xel di gëstu gaa yi, di xam ni ñuy fonctionner, lii du dara si ñoom, lii du la bett, dina am yeneen yu gën a ñëwaat. Cheikh Oumar Diagne mii, bu leen fàtte ne moom moo fi doon ŋàññi bind suñu mag ñi. C'est-à-dire question bi sax mooy: c'est quoi son objectif? Loolu la nit ñi war a demander wu, lan mooy objectif Cheikh Oumar Diagne? Parce que mënoo am say kilifa wala leen a wormaal, mënoo xam am say kilifa wala leen a màggal, yow yaay njëkk a toog di critiquer, te yow mosoo teg acte boo xamante ne dañuy tàccu ne ah, lii de xam-xam la. Bul fàtte ne bëkki di moo man mii nga xamante ne mooy man murid la ak ñi ma bokkal plateau bi ak ñu ñuy suivre si màggal Tuubaa bi, bu leen fàtte ne moom moo fi jëloon ndogal boo xamante ne ñun ñëpp dañ koo ñaxtu woon. Ba pare nag waxuma la ndogal ba sax, waaye jël ay wax yoo xamante ne di ko teg si suñu màggal gaag su suñu gàmmu ya. Te loolu mu wax noonu nag, moom laa waxoon ne la moom xamul ne moom amul xam-xam. Te ñu bëri yàgg dañoo xam ne la muy wax yàgg wax du xam-xam. C'est juste que Sénégal moo nekk réew boo xamante ne pour nga def buzz, foog nga wax ay toj-toj, te loolu nag c'est déplorable. Nit ki doo jëm a fexe wax ay toj-toj pour nit ñi mën laa partager, waxtaane la, nga ne ah, tey maa yoon li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Xam lu am solo mooy bu nekkee da ngay wax mu néewu sax, même bu dee benn kàddu na jëriñ ay askan.
Bu nekkee benn kàddu na jëriñ askan na, bu fekkee wax boobu ngay wax am na xam-xam, parce que xel day xalaat di xel li xam-xam. Mais malheureusement musul wax loo xamante ne jëmee na si xam-xam. En tout cas man de musuma juger ay waxam, xam-xam lay wax. Te loolu nag, bu fekkee dem nga ba mënutoo wax li nga xamante mooy xam-xam, le mieux serait de se taire, parce que parfois le silence est grand. Mais ñi ko war a àddu, da nga leen dégg ñu wax si. Ñi nga xamante ñoom ñoo war a wax ak moom, muy suñu kilifa yi, da nga dégg kenn mu wax si. Au contraire sax, man dama jàpp ne bu fekkoon te am na beneen étranger bu jógee bitim réew ñëw di ŋàññi suñu kilifa yi fi jot a jàll, moo xam suñu tirailleurs yi, moo xam suñu maam yi fi jàlloon avant ñun, Yàlla bu mu dajeeg Cheikh Omar Diagne, parce que bu dajeeg étranger, bu dajeeg Cheikh Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne du moom moo ñu défendre, du moom mooy wax lu rafet si suñu maam yi, du moom mooy wax li nga xamante ne mooy rafet suñu tirailleurs. Au contraire, man dama jàpp ne pauvre histoire yi sax dañoo war a génn pour mën a fexe ba éclairer, parce que jamonoy Iba Der Thiam ba mu toogee moom, yenn yi saa yi bu amee yu xamante histoire la, moom day génn, moom Iba Der Thiam di leeral histoire yi ba dañ génn di leeral, parce que boo ko waxee am na benn ndaw boo xamante ne moom peut-être que amul li nga xamante ne mooy le doute cartésien ba mën a xalaat si waxu Cheikh Omar Diagne. Am na koo xam dafa sensible, am na koo xamante dafa yomb influencé.
Très bien.
Cheikh Omar Diagne mën na am da koy influencé, su ko influencé bu baax suñu. Te gis naa collectif yu bëree bëri di ko jëm a commencé ŋàññi. Boo xoolee ñu bëri ñu ngi génn, surtout ñoo xamante ne nee nañ ay sëtu ñi nga xam mooy tirailleurs yi, ne nañuy porte plainte ki nga xamante ne mooy Cheikh Omar Diagne, parce que man gis naa sax par exemple benn influence ku su mel ne Addo, moom nee na da koy plainte ji, parce que moom si loolu mu wax, dama jàpp ne est une insulte à nos tirailleurs. Est-ce que histoire loolu la wax? Moom de moom histoire boobu dong moo ko jàng, parce que man histoire ba ma jàng du loolu laa jàng. Gouvernement day am li nga xamante ne mooy li ñuy wax solidarité gouvernementale. Fatima, le président Diomaye Faye jël li nga xamante ne mooy énergie mi yëpp, temps yëpp pour jéem màgg suñu tirailleurs yi. Ousmane Sonko, parti Pastef, mais jël temps pour màggal suñu tirailleurs yi yëpp. Mais ana solidarité gouvernementale? Ana accord entre les li nga xamante ne bu fekkee da nga am intention wax loolu ba président Diomaye Faye dem di màggal suñu tirailleurs yi ak temps bu si def, mais yow nga mën na sax rafetal loolu, bañ a weddi ay waxam, bañ a jëf-jëf ju.
Kilifa bu doy nii koo xamante ne ndomba tànk yi nga am, nga war a am lu ñu duppee
droit de réserve, nga xamante ne yow barki démb fendeegul dérangement pour ne dañuy màggal suñu tirailleurs yi, nga xamante ne yow si ñoom waroo mën a may benn noonu jógee fële ne ñii de déggoowuñu, ñii de ànduñu, ñii de la ñuy tuddee solidarité gouvernementale, nga jógee fële yow toj kaas ya. Loolu moo ma ne moo tax doo xam ba xam ñan ñoo nekk au pouvoir, doo xam ba xam yow dafa am dañoo nekk ay éternel Il faut que ñu subir costume opposant bi pour xam na ñoom ay homme d'état en accord, en parfait li nga xamante ne mooy accord ci seen i wax, ci seen i jëfilin, li nga xamante ne mooy indignation suñu bëree bëri, parce que tey boo jëlee li nga xamante ne mooy kilifa ba si Paris, maa ngi dégg ñu ne am na collectif yoo xamante ne ñu ngi mobilisé wu pour bëgg a dénoncer ay wax.
opposition. Merci beaucoup, Bamba. Très bien. Parce que kenn koo xamante ne gëjoon nañ ko dégg, gëjoon na nekk ci scène médiatique bi, maître Assane Dioma Ndiaye, moom mi nga xamante ne nag secrétaire d'appel international CPI. Alors moom sax yéy na yàbbi ci mbir maître, moom mooy kàddu yu jukkee ci Cheikh Oumar Diagne bi nga xamante wax na ko jëmale ko ci tirailleurs sénégalais. Merci beaucoup.
En tout cas association ñoom ñi ngi dénoncé carrément, ñi ngi ñaxtu bu baax ay kàddu yooyu, parce que dafa nekk ay kàddu yu déplacé wu.
Très bien. Ibrahima, en tant que conseiller du président de la République, est-ce que war na yëkkati ay kàddu yoo xamante ne dafay waroo la République, d'autant plus que gis nañ le président de la République ni mu sargalee tey, mu génn jàpp ne ñii peut-être ay.
Soxna Fatima, depuis ñaata semaine lañ nekk di waxtaane kaaw Barthélémy Dias, révocation de Barth. Sénégalais di indigné wu que ne le préfet bi signé révocation amul droit def ko.